Gis ngeen ku fi dugal numéro ma muté la, bloqué la. Ku dugalu numéro lu la neex waxal te loo wax yaa tey. Soq képp ku daan mballu bam lor la, mënatoo koddal sa sawee saw mi jege la, nga mel ni ko am prostate, benn daanu nga mën, sa jaaxle jeex na. Doy waar nga am constipation, mënoo rëkk ci gënn gi junnee kuur, sa doy waar sa jaaxle jeex na. Àndalaa buri bi ngeen xam nag, nga xam ne hémorroïde interne externe gaaw a taxawal taxawal mu dëgër te du daanu, moo ca mën ci àddina. Man mii may jaay. Bu dee yaa ngi Gàmbi, defal 59 35 25. Bu dee yaa ngi Sénégal, 77 598 06, non 78 la, du 77, 78 78 598 06 06, 78 598 06 06 mooy numéro bi. Waaye nag ma wax leen ne képp ku Yàlla nattu li nga yor tuuti, régu moo koy réyal. Bu gàttee réyu moo koy régu moo koy guddal. Bu dëngee régu moo koy defaral. Maanaam daal nga bëgg lu jub lu dëgër këj, ponkal duuf ne am temps, régu ngay jënd. Am na Sénégal, am na Espagne ci mbës, am na ci man fii Amérique, am na Gambie. Numéro Amérique bi lan la? 929 ngay def, nga teg ci 867, nga def 8643. Oh, nee na Caam baal ma, dama la doon bloqué, ndeke suma numéro bi nga dugal, baal ma ak maa ngi jéggalu. Neene yéen ñi nekk France, Belgique ak yeneen réew yi, woote leen numéro Sénégal bi ngeen commandé mu jaay leen balaa moo yàqu, balaa moo jeex. Léegi nag ma continuer waxtaan bi. Gis nga booy def li ma la wax yow, dafa war a ànd ak wax, dafa war a ànd ak wax. Non, yéen ñu ma naan lii ci digg bi la, maa ko utiliser régu la, man mii maa ko jëfandikoo, mu ngi nii, maa ko jëfandikoo di. Man lu ma leen jaay maa ci njëkk. Bu dee baax na te góor laa, du ma ko jëfandikoo. Maa ko jëfandikoo ba mu toll nii, mana ragaluma loolu. Léegi nag gis ngeen li ngeen di def nii yëpp, da ngeen ci war a boole waale waxtu, di ko wax nan nga ko nobee, moom nim rafetee, lan la la jaral. Nga ko koy wax nag ak xel bu dal, ngir xelam mën a dal ca la ngay wax. Wax jooju mooy yëkkati xelam mi mu nekk ci laalante ba nga xam ne amatut sago. Te jigéen foog xelam mi laalante ba pare, xol bi accepté ko, jëmm ji door a répondre. Moo tax femme fontaine amul, ñëpp femme fontaine leen, ñëpp femme fontaine leen, ñëpp femme fontaine leen. Dafa des ci noo koy bégalee rek, waaye femme fontaine moom ñëpp moom leen. Jigéen boo defee ci xelam ne den la war a laal ba xel mi nangu ko, nga def ci xolam ne den la war a laal ba xol bi nangu ko, mu nekk zone confortable, yow nga mën li ngay def, day tooy ba wadd. Moo tax jigéen daan nekk ak góor xamut ne moom femme fontaine la, dem daj ci benn Cheikh Ahmed Cissé rek ne man femme fontaine la. Moo tax jigéen di nekk ak góor du mës a expérience laalante, daanu ba saw, mu dem fenn ñu jàpp ko, mu foog ne fii rek a neex. Mu ngi mel ni premier jour ñu kepp ma ci àdduna, dama foogoon kii ko mën, wala waa Guinée Bissau rek. Maanaam xam nga man biñ ma njëkkee kepp, xam nga lu ma foogoon? Dama foogoon ne jigéeni Guinée Bissau rek ñoo mën a kepp, jigéeni Gambie ak Sénégal mënuñ ko. Ndeke damaa gàtt xam-xam, xaw ma dara, xaw ma dara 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 dara. Te man damaa foogoon ne waa Guinée Bissau rek ko mën, ndeke non, man maa xamul dara. Waaye yéen ñi foog ne it diw rek a mën a laalante wala diw, yéen a xamul dara rek, da ngeen dajeegut. Yéen ñu foog ne du ngeen femme fontaine, naan man damay wow, damay nangam, fii jigéen buy wow amut. Tooy bi kay leen ëppante. Am na ñoo xam ne seen tooy moom du yëfu gor moom. Allo ñu tooy, tàpp tuuti mu tooy, waxtaan mu tooy, raay mu tooy, ñooñu moom seen tooy du gor. Waaye tamit nag ak luñ doonul gor moom, man moom dëgg Yàlla soofu ma. Non, man damay wax dëgg dëgg Yàlla, luñ doon ñàkk a gor, man moom soofuñ ma moom, wax dëgg Yàlla moom.
Soofuñ ma de. Affaire la, xam naa li ma wax. C'est fini. Yéen torox ngeen ba pare. Léegi da ngay jël sa temps ci nan la. Boo paree ci lii nga door a defal xel mi nag. Mais psychologiquement nga koy defar. Nan ngay defaree xelam? Mooy wan ko ne yaay njiit, yow yaay def. Xanaa xamoo jigéen mën na nekk ak yow ci lal bi mu jaxasoo, xamul fu mu jëm, ndax nekkoo njiit. Dalay maccal ba mu yàgg mu pare toog sa kaw jóg, xamut lu mu war a def. Ni ngay toggee ba mu yàgg nga réer ci togg bi, ni ngay waxee ba mu yàgg nga naan lu ma doon wax, noonu la ñuy réeree ci biir laalante. Laalante da ngay ñëw yenn saay nga réer de, doo xam foo war a dooree. Affaire bi rythme la, laalante xam-xam la de. Yenn saa yow da ngay tiim sa jëkkër réer, xamoo loo war a def, doo xam foo war a dem. Saa yu ngeen réeree ci laalante nag, am na fu ngeen war a commencé waatee. Gis nga boo ñëwee ci laalante nga réer, dagg ko fa na ko damay saw, nga dem ci douche bi toog, ubbi chasse bi, toog xalaat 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 ba sa yaram dal. Boo demee nga commencé waat. Boo demee sa ay fer ngay jël di windeel di windeel, da nga war a nanguwaat jotaay bi, téyewaat ko, contrôler, nga yéeg ci kawam def demaat, parce que réer nga, da nga réer, da nga réer. Laalante dañuy réer, da ngay toog ba mu yàgg mu mel ni du yow, du caaxaan, xamatoo foo doore, da nga koy dagg, da ngay dem ci douche bi mel ni kuy saw, yàgg fa, jël fa temps. Soo ñëwee di nga fekk affaire bi wàcc. Yow it di nga dal, nga raxasu ba set, li jotoon na tax ak yëpp nga raxas, nga dem nga commencé, nga jëlaat sa rythme. Gis nga nag boo defee lii jigéen ba pare, yow yaay tëdd nag nga bàyyee ko sa bopp. Mais jamono bi mu lay maccal ak a fóon ak a raay, da ngay togg xelam mi, ci xel mi ngay manipuler. Gis nga góor dëgg faaw nga doon manipulateur. In order to be a gentleman, you must be a very good manipulator. Manipuler ci àddina la bokk. Da ngay manipuler xel mi jamono boobu. Parce que daanu jigéen, wax naa leen ko, ma répété ko, ci xelam lay dooree. Soo tourné xel mi ba mu nekk ci daanu, yaram bi da koy topp. Bu xel mi nekkul ci daanu, yaram bi mënu koo topp ci àddina. Ndax Yàlla dafa bind pax, pax bi dafa am luy tax mu dem. Loolu nag xel mi da koy nangu, xol bi nangu ko, mu tooy. Moo tax boo violé jigéen ñu xam ko, parce que xel mi du ci nekk, day dëgër. Nu ngay duggee ci viol bokkut ak laalante normal. Moo tax boo tëddee ak nit mu laal la ba pare nga dem ne daf la tëddee, daf la violé, den naan du dëgg. Parce que dañuy xam ne ndox amoon na ba lépp dugg. Waaye nit ki boo ko bëggul buy dugg day forcer. Forcer boobu la docteur de déterminer ne lii da nga koo sàkku. Yàlla dafa garaaw de. Moo tax jigéen, gis nga boo ko defee lii yëpp ba mu tàng, yow tëddal nag mu jox la sa wàll. Ci biir tëdd bi nag xel mi laa bëgg nga manipuler ngir yaram bi topp ko. Su boobaa psychologiquement, xanaa xamoo jigéen boo tourné xel mi ba mu dugg, su lay fóon day neex ci moom, bu lay maccal day neex ci moom. Xanaa xamoo macc day neex ci jigéen? Mais lii tax mu neex nag ci xel mi nga koy togg. Dalay maccal nga koy yëg, mu di ko yëg, te moom mooy macc. Du caaxaan de. Nga dimbale jigéen ba xelam nekk ci la ngay def, nim lay sexee nga di ko yëg yow, sa xol bi di sedd, moom noonu la xolam di seddee ca la muy sex. Moo tax fexeel bañ yéene la seen bopp soo leen di laal. Su boobaa da ngay xam ne lii àjjana rek la am, amul àddina. Waaye nekk ak jigéen wax ju bon, ñàkk njëriñ, doo mayee xaalis ba safoo ko dara, nga ne di nga ko tëddee, mënta saf. Yow yaa war a saf d'abord pour la ngay def saf. Te pour nga saf nag da ngay wane mbëggeel tey maye xaalis, dafay gën a neexal mbir mi. Léegi nag yow miy góor jiiteel affaire bi, dee ko guider, danga koy guider gentlement.
Ba pare ni nga koy guider, bul yàq confiance am, jox ko confiance am ba mu xam ne moom mooy buur quoi. Wax ko fu mu war a dem. Ñëwal suma cuusi, wuy yaay, lii noo ko mënee? Ku la ja, wuy yaay, ku la jàngal lii, bàyyil bàyyil, oh. Yooyu daf ci bokk, da nga koy motiver, da nga koy motiver ndànk-ndànk, maccal ma, ñëwal nii, demal na li, maanaam diriger ko ba mu xam ne yow yaay góor. Diriger ko ba mu xam ne yow mii yaay góor. Ni mu war a jaabante sa yaram, wax ko ko. Li nga war a def, bébé, ni nga may maccalee ni, bu ma la juutalee, bu ma la nangamee, def ci xel mi, bul nangu xel mi firi. Jigéen ñi dañoo bari problème te duñ ko wax. Mën na di la maccal nga noppi ba mu yàgg mu xalaat natt ba. Pare rek tëdd na la kaay daanu. Mën na di la maccal ba mu yàgg mu xalaat li ko yaayam doon wax naan maytul ëmb. Mu ne la noo, man duma daanu, damay dem. Bul nangu xel mi xalaat, yow tamit bul def loolu. Problème yi dafa bëri. Jigéen ñi dañoo doon gor rek, waaye problème kese leen feese. Bu ngeen leen bàyyee seen bopp ne patt tëdd, dañuy xalaat leneen. Man duma la ko may, pour lan ngay xalaat? Man de bu ma la jàppee ba bala. Xalaat maanaam may la nga xalaat leneen lu dul suma jëmm ji sell ji nga jàkkaarloo, moom duma ko nangu moom. Te jigéen lu mu nekk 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 ci laalante, bu xel mi ne yar ci dara day feeñ ci réaction. Yenn saay nag xoolal nga nekk ak ñoom ñu ne yar, ñu xalaat sa moroomi góor ci moment bi. Seen àdduna yëpp yàqu. Jigéen tam doy neen waar. Jigéen moo mën a bëgg góor ba tiim la yow ngeen nekk ci lu neex muy sa, maanaam sa image yow dem na bu yàgg. Image su keneen la fa teg, du yow de. Yow yaa ngi fa ne moom ngay laalanteel, moom keneen lay laalanteel.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Bilaay dang ci tooñ. Baatin bi dang ci tooñ. Waaw, dang ci tooñ. Borom doy waar dang ci tooñ. Borom Abdalaay dang ci tooñ. Waaw.
Yow yaa tëdd foofu foog ne yaa fa de. Ñi rey neen la bu yàgg, indi neen keneen sa kanam. Kooku la ñuy imaginer ba laali jeex. Du caaxaan de, jigéen ñi yéen xamu leen leen. Keneen la ñuy imaginer. Buñ paree nag la leen kooku doon ne leen lay wax yow nga def ko pour imagination bi gën a dëggu. Ndeysaan, nga mel ni imbécile di góorgóorlu fekk yow nekkoo fa. Keneen la ñuy xalaat, du yow. Moo tax bu leen nangu ñu xalaat, baaxut ci yéen. Xam naa jigéen ñi, man nee naa man jigéen laa woon balaa may judd, su ma dee après jigéen laay doon, xam naa leen. Nangu ñu xalaat. Bañal lool de. Yenn saay nag tem nga juutal leen ñuy xalaat la Cheikh Ahmed waxoon, luñ ma xalaatee man ci kaw lal bi. Gis nga, bàyyi leen di ma yóbbaale seen biir néeg yi. Bàyyi leen di ma yóbbaale seen biir néeg yi. Yéen dama sonn man, suma yaram yëpp day métti parce que nit day tëddante Europe indi ma teg ma, nit tëddante Amérique indi ma, Sénégal, Gambie, fu ne ngeen yóbbu ma fa, baleen ma, dama sonn. Génnee leen ma seen xel yi. Yëpp laa xam man, fi ma toog nii yëpp laay xam. Du ngeen ma génnee seen xel yi nag yéen. Léegi nag boo bëggee nag xelam mi nekk ci yow dëgg-dëgg, la ngay wax yëpp dee ko jox eye contact nii. Fa bokk ci jigéen, nga koy fixé, di ko xool bëtu mbëggeel, di ko xool bëtu cofeel, di ko xool bëtu yow fu ma lay amatee. Bët yooyu da koy capté ci xelam mi. Jigéen dañu garaaw de. Jigéen sa loxo sax mën nañ cee xam lu nekk ci yow. Sa loxo, sa yuuxu, sa tekk ak tey, lépp la ñuy noté. Jigéen du bàyyi benn détail. Ñoom, they are too details. Les femmes est trop détaillées. Détail boo xamul ne ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi koy bàyyi xel ci yow. Lu leer laa la wax.
Les femmes est trop détaillé. Détail boo xamul ne ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi koy bàyyi xel ci yow. Lu leer laa la wax. Melal ni kuy xaw a lamsal di ko xool bëtu tey rek nga rey ma. Ñoom dañuy capter ne lii nga wax. Jigéen ñi, xool leen bëti maa ngi bëgg a dee. Bu dee nante dëgg fa lay saaga sa ndey. Sa xol bi sedd guy ci saaga ndey. Yéen jigéen ñi, xanaa xamul leen ne moment faiblesse su góor boo ko saagaa ndey day neex ci moom. Moo tax àdduna dara méttiwut. Li nga def métti rek mooy naqar. Sa yaay lum foor foor dina am moment ñu jàpp la saaga sa ndey ngay kontaan bëgg mu lay gën a saaga ndey. Kon àdduna naqar ak bànneex, li nga interpréter naqar rek moo la naqari. Soo ko interpréter wala naqari wala. Kan moo mës a xalaat ne sa damay nangam tànn sa dama dina neex? Mais yenn saa yi ñu jàpp la fenn saaga yi neex la. Yéen jigéen ñi, ku leen dóor ngeen ne soo ma laalee dem police. Yenn saa yi ngeen juutu ñu di leen tàpp ngeen di kontaan. Kon du ci dóor yi, ni nga interpréter dóor yi moo tax mu neex la. Li ma leen mën a jàngal mooy bànneex ak naxar psychologique la. Bu leen nangu dara stressé leen, surtout lu jugee ci nit. Su ngeen ko defee rek may ngeen nit ki ndam. Bu leen def loolu. Léegi nag xool bi nga koy xool ak wax ja nga koy wax dafay créer connexion bu am solo ci yéen ñaar. Moo tax ñaar ñu mën a laalante, buñ miinantee di laalante, c'est fini, jeex na. Ku ci sëy it fekk sa morom. Connexion bi gën a gaaw ci góor ak jigéen, laalante moo koy def. Yéen ñi nekk relation à distance, bu ngeen bëggee sauver seen relation yi, dee leen wanante, dee leen waxtaan, dee leen def lu ne ndax ku ne xelam mi mën a capter moromam ci laalante. Waaye bu fekkee laalante relation diplomatique ngeen am, ku ne mën naa xëy bàyyi moromam. Ça va, na nga def, ma la doon seet, yaa ngi ci jàmm, maa ngi liggéey, bisou, ciao. Relation à distance doxewul noonu de. Relation à distance, waxi caga yi na ci ëpp, jëfi caga yi na ci ëpp, ndax seen xel mi mën a accepter kenn ku ne moromam, rawatina yéen ñi mësta gisante. Tabax leen relation bi ci dëgg, tabax leen ko ci yërmande, tabax leen ko ci njëriñ. Waaye laalante bi bu ci bokkul ngeen koy waxtaanee ka wanante yu neex, seen connexion mën na dagg at any time. Yéen góor ñi dugg ci live bi, maa ngi leen di xamal ne lii live fu jigéen ñi la, wax dëgg Yàlla. Oowuma leen fi, soxlawuma leen fi, bëgguma leen fi. Man maay sëriñu jeeg gi, su ma xëyee ni ba toog suma bulus bi ma sol ko nii, ñoom laa fi toogal. Léegi nag yéen ku amul benn jom toog fi, muñal te toog, mais seen commentaire yi na wàññeeku. Ngeen may jigéen ñi espace ñu commentaire, may mën a gis seeni commentaire moo ma gënal franchement. Dafa mel ni tey da ngeen fi bëri. Dafa mel ni da ngeen bëri tey fii yéen góor ñi. Waaye da ngeen xam ne ñëw ngeen ci live fu jigéen ñi nag, da ngeen di dal toog noppi neex deret, sinon mite ngeen génn. Suma modératrice yëpp jigéen leen. Man ñëpp jigéen leen. Foog naa ñaari góor laa ci am, xaw ma benn. Ñëpp jigéen leen. Léegi nag wax naa leen ne dafay baax ci yéen, dafay baax ci yéen ngeen fóon, ngeen raay, ngeen wax ak ñoom. Léegi nag da ngeen di bu defee lii, maccal la, maccal la ba nga xam ne kontaan nga, moom mu toppatoo la. Jigéen ñi li ñu war a def ñoom xam nañ ko, yàgg naa leen ko jàngal. Danga ngay mel ni ku koy xattar bi mbot ko, tëddal ko. Boo ko tëddalee lan ngay def ak foo jëm? Copparet bi laa bëgg nga dem. Gis nga ni ngay xamee sa jigéen nga war a xamee copparetam. Te góor bu nekkul expert ci Ci copparet boo jàppee ne mën nga laalante, ndax nga sa bopp. Mën a dugal koy ak mën a laalante du benn. Góor mënta mën a laalante te mënta manipuler copparet. Copparet de, saa yu ma bëggee mu taxaw dafay taxaw, su ma bëggee mu énervé dafay énervé, su ma bëggee mu xonq cur de, nu ma ko bëggee noonu laa koy defee. Lu ma ci neex loolu laay def, nu ma neexee laa koy defee. Góor dëgg waroo mën a mënoo laalante su dee yow mënoo copparet. Te ci forme copparet rek war nga mën a xam nan ngay bëggalee jigéen bi ci forme bi. Den koo dagg, den koo cof ci digg bi, leen ko dagg, dafa jeex, dafa ràcc, dafa am distance ci diggante bi, bii dem gauche, bii dem droite, dafa taxaw, dafa tëdd, dafa mel ni cuucu bu ndaw nu mu mel. Maanaam ci forme copparet bi mën nga cee bëggal jigéen. Kon faaw ngeen xam copparet, faaw ngeen mën copparet, jël ci seen temps. Su fekkee ne waxi caga la, waxi bandi la, kon bul ko def, bàyyil, waxuma ak yow, jàllal. Jigéen bu tëdd ba bàyyee la boppam, nga jàkkaarloog copparet te daanuwut, doo góor. Te gis nga, dama leen bëgg a wax ne mbir mi lu ci bari psychologique la. Xanaa xamoo nga nekk ak jigéen ñi, nga yëkkati benn 1 million teg ci table bi, ne ko dama lay daane dans 10 minutes te copparet bi rek laay fay, boo daanuwul yaa ko moom. Kooku danga koy daane ndax day def ci xel mi ne duma daanoo, day résister. Résister boobu muy résister dafay yokk sensationnel bu muy yëg ci yaramam. Yenn saa yi da ngeen war di fo, mënoo ma daane, mën naa la daane, nga teg xaalis ki naan noo dama lay toggal nangam. Kaf yooyu dafa bokk ci biir néegi sëy. Gis nga li gën a am solo pour jigéen daanu ba saw boppam, 80% ci mbooleem jigéen ñi àddina mooy seen copparet. Du jigéen ñëpp nag, am na ñoo xam ne copparet defu leen dara, am na ñoo xam ne da leen di irriter sax boo koy laal, ñoom pare nañ, bëggatuñ. Moo tax ma ne ci forme copparet bi war nga mën a xam kii nga nekkal nii lan la bëgg. Benn góor warta tiim jigéen ju simmeeku naan ko lu lay daane. Bu xasee ba simmee ko, observer yaram bi, xam lan la. Ci yaram bi da ngay xam. Bu ngeen ko xamul, du ngeen ay góor. Est-ce que xam ngeen ne temps bi jeex na, une heure de temps bi mat na, waaye duma bàyyi parce que fi ma jàpp nii dafa baax. Dama bëgg jàngal leen leçon bi ba mu mët, même bu ëppee sax ma may leen loolu ci suma temps, du problème. Mais suñ une heure de temps bi ñu sekkoon man ak yéen suba teel, dama bëgg ngeen xam ne jeex na takk, dara desu ci. Mais duma bàyyi parce que maag yéen la. Kon ñu dem. Dama ni góor ñu bari comprendre uñ nan leen war a foyee copparet, nan leen war a màccee copparet, nan leen war a raayee copparet. Ñu bari comprendre uñ ko. Gis nga copparet bi nga xam ne dafa tëdd, miinagut, dajjeekoogut, loxo amu ci yoon. Déedéet, loxo amu ci yoon. Loolu danga koy mar te bul ko macc, danga koy mar di ci laal làmmiñ bi, loolu rek doy na, parce que sensation ba ca copparet bi dara wàññeekoo gut ci. Su ci leneen yokko, bu xasee ba tooy, jëlal tooy tooy bi ci biir di ko laso ndànk-ndànk di yéegal wàccee. Loolu àddina la. Bu copparet xawee génn, maanaam mu ngi xaw a génn, ça veut dire que borom a ngi laalante, mu ngi soqante. Loolu mën nga koo macc, waaye di ci yëngal sa làmmiñ bi ci ron ci ngay gën a am temps. Li ci des bul ko baaraam, nga laso ko. Bu copparet xaree ci digg nag ne lancang luncung, bi nga gauche, bi nga droite, boobu da ngay ñëw ba tolloog borom sex wee ni ràcc tànk yi, jël sa baaraam di ko ci tap-tapal di fo. Sensation bi mu ngi ca biir, da nga koy jëli.
Mais faaw nga maccaale ween yi pour mu wàcc. Sensation copparet ngelaw la rek, day yéeg ak a wàcc. Bu wàccee nag ba foofu nga foyee ko sa baaraam, kookoo bëgg baaraam. Du jigéen bu ne leen war a baaraam. Am na ñu baaraam di gaañ, am na ñu muy irrité, baaxul. Mais boo observé copparet bi rek, ni mu tëddee ak ni mu mel rek, xam nga da nga war a baaraam, da nga war a macc, da nga war a fo, wala da nga war a lu ne, da nga ko ciy xam. Xam-xam boobu nag boo ko amut, baal ma, waaye xamal ne yow mënoo laalante de. Léegi nag boo ubbee copparet fekk mu xar ci digg bi, bii dem gauche, bii dem droite, ñett moo koy waral. Borom koy bu rëy moo ko doon laal ba bulli copparet bi mu xar. Ñaareel ba, baaraamukat la moom, mballukat la. Ñetteel ba, am na doom ba amaat doom ba amaat doom. Ñett yi moo koy waral. Waxuma ko am doom sa bos day xar, déedéet. Am na ñu am juróomi doom xarul, am na ñu amul benn doom mu xar. Waxuma loolu, dama ne ñett yi moo koy waral. Wax day leer. Kuñ dul laal, foyewoo sa bopp, amoo doom, sa copparet mënta xar. Lu mu dijj dijj da daan copp taxaw. Kon wax ji leer na. Borom copparet bu xar bu ngeen gis, ñett a ko waral: foye boppam muy benn, góor gu mëtle doon ko laal muy ñaar, mu am doom. Amut doom, foyewut boppam, góor laalu ko, copparet ba xar, mënta nekk, c'est pas vrai. Léegi nag wax naa leen noo koy defee. Nga ñëw nag, li ma bëgg ngeen njëkkee ci copparet mooy bu leen yàkkamti copparet, bu leen ko parte parte. Copparet buggut loolu. Copparet gor la. Am na noo koy defee rek dafay rasu. Copparet bu xasee ba rasu rek, bàyyi ko, forcé taxul mu génn. Fokk xel mi dal, mu neexaat, nga gis ko mu génnaat ndànk, parce que dafa sensible. Boo ko énervé day rasu, boo ko forcé mu rasu, boo ko gaañee mu rasu. Ndànk ndànk. Lu leer laa leen waxa. Yenn saa yi jigéen bëgg copparet, moom boo ko fa laalee mu neex, nga ko fay laal du neex, fekk ki la laal énervé na copparet bi ba mu dugg, dalay gaañ, daf lay gaañ, mais dootul neex. Bi si keroog moom copparet du neex moom. Ñëw rek laal copparet bi, déedéet, li ko wër ngay laal. Xam nga dafay nekk ci biir, mel ni ci diggante ñaari el yi. Foofu ngay dugal sa làmmiñ, mel ni kuy génnee mbalit bu taq foofu, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba ñëw ci kaw copparet bi, mu door a accepter. Mais boo ñëwee rek laal ko, da nga koy énervé. Fokk nga dem ci environnement moom copparet ba mu yëg ne am na luy ñëw. Bul laalagum ci suuf, foofoy daj dëpp gi, foofu mooy daj dëpp gi. Ba pare damay dégg ñenn naan bu amul copparet nag. Non, jigéen bu amul copparet amul. Dañuy dagg copparet, mais siddit bi indi woon copparet mu ngi fa, daf koy yëg. Xanaa xamoo ñiñ xarafal ni wallahi dañuy yëg seen copparet yi. Góor gi ñu nekkal moo ko dul mën rek, mais xarafal yàqul jigéen. Yow, xarafal yàqul jigéen. Environnement bi wër copparet bi, boo ko laalee da koy yëg. Nit la, jigéen la, amoon na ko, Yàlla ko ko bindee di. Waaye yéen bu ngeen ñëwee ñu xuuf ko rek, ngeen ne noo kii amul copparet. Respecté leen ñooñu, am neen copparet, den koo dagg. Man ñu dagg suma baaraam ak awma baaraam du benn. Sidit yi contrôlé woon baaraam ba tey day fonctionné. Ba pare ku jàpp ne kuñ xarafal du daanu, yaa ngi nax sa bopp de. Am na ñu ñu dagg bañ jeex, ñoo dàq daanu, kaay leen ñu daanu. May wax ñu naan jigéen buñ xarafal du neex ak jigéen. Ku leen wax loolu? Kan moo leen wax loolu? Ak fu ngeen ko jëlee? Man ci man ngeen ko déggee? Dama leen laaj ndax man maa leen ko wax. Waa mbirum laalante ci réew mi, koo ciy déglu ku dul man? Lu ma waxut wérut. Man ngeen war a déglu. Su ma ne lii rek, gëm leen loolu. Lu ma waxut rek du dëgg. Jigéen ñiñ xaraf dañuy yëg seen bopp bu baax, dañuy tooy, dañuy daanu. Te suñ daggee seen coppare di, it doesn't matter, it was there before. Sidit yi mu ngi fa, yaram bi mu ngi fa, lépp a ngi fa. Environnement copparet ngay njëkk a laal di ci fo balaa ngay ñëw ci copparet. Sa làmmeñ nga koy fowe wala say baaraam. Bu sa baaraam yi woowee bàyyil, bu wey guddee bàyyil. It doesn't matter. Environnement Sa làmmiñ nga koy fowe wala say baaraam. Bu sa baaraam yi woowee bàyyil, bu wey guddee bàyyil. Dànk ba nga bul yu rasu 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 ba am benn pax. Léegi nag boo koy foyee normal da ngay gis muy génn. Jigéen bu excité sa copparet yokku na, nga xam ko ak xamuloo ko. Jigéen bu excité, yenn saay nga excité mu mel ni cuucu la. Am na ñu mel la noonu, day génn mel ni kooy. Kon copparet tëddutoon di nelaw. Waa nga ñëw ci environnement bi di fëgg kung kung kung, ñu naan ko kan la, ko copparet dana naan kan la, nga ne ko mana, mu ne la entrée. Bu leen a entrée rek mooy génn na. Jamono bi mu génnee nag, foofu laa soxlaa nag nga déglu lii ma lay wax. Su génnee noonu, jëlaatal yaram bi yëpp pour nga am rythme, maanaam yaram bi nga bëgg mu jël rythme, demal ca ween ya, ca cuus ya, da ngay fekk mu taxaw ba ne jatt, surtout borom cuus yu sew yi ak ñu dijj lañu ba ñuul. Nga jël sa làmmiñ bi di ko dawal ci cuus yi. Copparet fa mu taxaw lay taxaw parce que yaa ko oo ba mu génn, mu génn. Xamul lu xew, nga demaat ci ween, dalay xaar, moom fa mu toogoon lay toog xaar la. Sooy wàcc, jëlal sa benn loxo keppee ko benn cuus bi, sa gémmiñ gi na wàcc, nga delluwaat ci copparet. Boo fa delloo foofu nag ci yoon boobu, sa làmmiñ mi ngay jël nga dugal ko ci lu mel ni ci ron copparet bi, foofu benn paxa fa nekk, benn trou. Nga yéegal sa làmmiñ di ko wàcce, di yéegal di wàcce, di yéegal di wàcce, di yéegal di wàcce, bul bàyyi de. Sa tëfli di génn, affaire bi tooy, bul bàyyi, yéegal wàcce, yéegal wàcce, sa loxo ba mu ngi ca cuus ba, yéegal wàcce, yéegal wàcce, jàppe ko noonu rek. Ba moom mu jël sa ndong li bés di dóor ba kër ba nga xam ne kii àttanatu ko, nga continuer yéegal wàcce, bul bàyyi, temps la, xam naa li ma la wax, temps la, yéegal wàcce, yéegal wàcce, yéegal wàcce, melal ni ko yow, maanaam melal ni kuñ dàq liggéey ba mu toog baa jaaxle. Bul yàkkamte, foo jëm? Foo ma ne oh, foo jëm? Sëggal, yéeg wàcce, yéeg wàcce, yéeg wàcce, yéeg wàcce, làmmiñ bi ci ron wàcce, bul bàyyi, melal ni foo ma ne oh, foo jëm? Sëggal, yéeg wàcce, yéeg wàcce, yéeg wàcce, yéeg wàcce, làmmiñ bi ci ron wàcce, yéeg te di yéeg. Soo yéegal di wàccee, na baaraam bi di dem ak a ñëw. Soo demee ba xam ne espace bi yaatu na ba sa baaraam bi dajatul gauche, dajul droite, jëlal deuxième baaraam muy dem.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ, waaw.
Pour nga réussir xam-xam bii ma la jàngal ci copparetu jigéen, lenn rek laa bañ nga def ko, mooy yàkkamti. Man copparetologue bi, lu ma la wax rek gëmal, bul yàkkamti, jëlal sa temps, sëggal. Ñetti ndox nag dina la fa fekk, bu ratax bi, bu tooy bi, bu tooy bi mu ngi fa woon, bu ratax bi mooy ñëw, buy mel ni soo ko laalee mu mel ni élastique buy taawee ko. Déedéet, am na beneen bu weex bu war a ñëw. Fekk gisoo loolu, bul bàyyi. Waaw, boo sëggee normal, ñetti ndox moo la fay fekk. Buñ la sawee nag ba mu dugg sa bakkan bi, oh.
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Gana nee nanu yow. Waaw, dang ci toog, Cheikh Ahmed Cissé dang ci toog, sëñ bi dang ci toog, Cissé ngaari dang ci toog.
Ma ne bul yàkkamti, nekk ci. Buñ la sawee lu normal la. Boo demee ba ndox bu weex bi di ñëw, xamal ne bési keroog boobu dana mel ni talaatay ndeer, du ko fàtte ci àddina. Ndox bu weex bi nag, fekk gisoo ko, bul bàyyi.
Te gis nga bu ngeen di màcc copparet bi di yëgal làmmiñ, danga koy def ak passion. Danga koy ëñ génne ko, na la jaral sax nga teg ko ci ron ngegenaay, écarté ko, jël sa loxo bi teg ci kaw naq bi, puus tuuti, affaire bi génn ne hein, nga jël sa làmmiñ roof ci ron trou bi, foofu ngay roofee di génnee ba ca kaw, jëlaate ci kaw, roofaat, dugal ndànk-ndànk, génnee, dugal, aller retour, aller, yaa ngi kal fii, aller retour, aller retour, aller retour, mu gaaw ànd ak passion. Amul 2 minutes, amul 3 minutes, amul 4 minutes. Dina dem ba ratax ratax bi bari ba nga xam ne yow dafa mel ni yëgatoo li ngay def, sa làmmiñ bi ratax ratax. Moo tax ma ne leen bu fekkee daf ko davala, da ngay yéeg jël sa làmmiñ ràcc ko ci kaw cokk yi, moo koy fompaat ba mu set. Da ngay gis ratax ratax boobu takk ci kaw cokk yi, nga demaat pour nga yëg yow li ngay def. Mais boo demee ba yëgoo ko du problème, sensation bi mu ngi koy yëg parce que sa làmmiñ bi tàngaayi gémmiñ gi ànd ak ratax bi ngay laal coppare du mu ngi koy yëg. Mu ngi koy yëg. Mu ngi koy yëg de. Nga koy def ak passion, bul bàyyi ween wa ca kaw, toujours de ko fa teg. Jigéen boo ko defee nii, wax dëgg fa Yàlla daane nga ko. Laala goo ko de. Lii may nettali suba ba léegi 1 heure de temps 18 minutes ñëwaguma ci laalante bi. Moo tax dugg ci néeg génn laalante ngeen ci benn 30 minutes, nanguwuma loolu. Da nga doon dugal koy ci bajo waaye laaloo ko. Laaloo ko de. Léegi nag ci ni nga doon màccee copparet bi, da ngay créer benn rythme. Rythme bi nga créer fa nga koy jàpp, bul yokk bul wàññi. Rythme yéen fan yi ci ginnaaw waxuma leen noonu, laalante temps la ak rythme. Rythme bi nga créer ci jëmmam ji ci copparet bi, bu ko yokk bu ko wàññi, képpa ko ci rythme boobu sax ci te bañ a yàkkamte. Muy benn point dafa am solo ci copparet. Te bu leen di gaaw a jàllalante, macc tuuti bàyyi ko fa demaat fële mel ni ku dof. Benn boo jàpp jël ci sa temps, créer fa rythme. Bu leen di gaaw a changer position. Xanaa xamoo jigéen loo ko mën a def nga def ko with consistency mooy tax mu gaaw a daanu. Même bu dee weeni ngay màcc yàgg ci te jël ci sa temps mën na koo daane. Bu dee coppare bi yàgg ci jël ci sa temps mën na koo daane. Li jigéen bañ mooy màcc ween ba mu commencé neex nga bàyyi ko fa dem ci copparet, balaa muy jëlaat rythme day tax mu fàtte quoi, neexul. Am nañ jigéen góor ñu bari mën neen, waaye changer position bu gaaw moo leen soof, moo tax ñu soof. Yow nan ngay jàppee jigéen ci rythme ak temps ba mu jàpp neex nga bàyyi ko demaat feneen? Looy def du temps nga wut si temps am na fii waa doo ñëpp sa xon téye ci temps bi foofu. Yow man mënuma comprendre, yaa ngi ci benn rythme ba ndaw si jàpp temps nga ne da ngay bàyyi dem feneen, foo jëm? Soof rek ak bëgg a expérience naan waa sëñ bi dafa waxoon di da ngay fen. Waxuma loolu, dama ne rythme bi boo ko amee ba rythme bu baax képp ko foofu, loolu laa la wax. Fen di changer di ma duulal naan man maa ko wax. Yow da nga bëggoon mu neex mu daanu, yaa ngi ko jàpp fu neex ba muy waaj a daanu, nga bàyyiwaat. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu jàppee neex-neex boo ko daggee pare neen ci, mënatuñoo daanu, du tey suba rek, wala nga xam ne di nga daanu yow ba pare nga jëlaat sa temps ci ñoom ñu daanu. Yéen a ngi lor jigéen ñi te yëgu leen ko. Ba pare bu ngeen di màcc ci seen làmmiñ yi, patan bi làmmiñ bi di màccee bu leen koy jaawale. Yéen da ngeen di ñëw rek foog ne làmmiñ bi na dugg na génn, déedéet, duy demee noonu de. Patan, xam ngeen patan, boo rëddee nii del rëddee nii, di rëddee nii, di rëddee nii, booy rëddee nii del rëddee nii, maanaam làmmiñ bi boo koy def droite gauche, képp ko ci droite gauche bi, patan bi dafa am solo ci màcc mi.
Boo koy def ci kanam ak ginnaaw, defee ko aller retour boobu. Mais yéen da ngeen def nii, defaat nii, def nii. Waa luy loolu? Dama bëgg, I just want to understand why, what for, pour lan? Ah, leen jàngal loolu man wala du man. Pattern bi dafa am solo. Boo koy clic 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 du gauche droite, jàpp ko foofu ci rythme bi. Pattern boobu la yaram bi di adapté. Bu adapté rek mu daanu. Mais danga naan nii gauche droite ba mu ne nii, nga demaat kaw suuf, yaa ngi jaxase yaramu nit ki. Mooy tax jigéen ñu bari balaa ñuy daanu dañuy sonn, parce que da ngeen leen di jàpp benn rythme, ngeen changé, ñu demaat fële, ngeen changé, dañuy sonn balaa daanu. Ñoom ñooy mujj mballu daanu. Du caaxaan, ñoom ñooy mujj mballu daanu, parce que yow li ngay def amul pattern, da nga ko war a respecté. Gis nga bay, même booy bay, fala bi dafa war a jub nga mën a bay su Yàlla ji tawee. Alquran boo koy jàng da nga koy riime, togg boo koy togg da nga koy riime. Àdduna lépp lu nekk rek temps la. Yàlla dafa am jamono bu muy taw, am jamono bu muy sebete, am jamono bu muy naaj. Lu ne temps la. Waaye yow nga dem ba ci laalante ne yow doo def temps, du demee noonu. Dee leen créer pattern. Léegi nag boo créer pattern, di nga xam sa jabar ci ban la gën a responsive. Ni ngay maccee weenam, soo ko maccee xol bi sedd, noteel ne yow sa jabar nii la bëgg ñu koy maccale weenam. Lépp loo xamoon bàyyil. Am xam-xamu laalante ak am xam-xamu sa jabar mën koo laal du benn de. Nit mën na aay te aayut ci yow. Léegi nag pattern bi da ngeen koy xam. Booy def, xamal ne man pattern bii laay def. Léegi nag boo ko defee mu neex, noteel bi xam ne lii neex sa jabar, nga bàyyi yeneen yi. Ndax jigéen ju nekk dafa wuute ak moroomu jigéenam. Jigéen ñi duñu benn de. Ku jàpp ne xam-xam bi nga am ci Kumba nga war a laalee Faatu pour roqi beeg, yaa ngi nax sa bopp. Kenn ku ne dafa unique. Moo tax jigéen bu ne neen ko toppatoo nim unique moom kenn. Jigéen ñi ñoomi neen bu ñuy waxtaan, ku ne day wax sa moroom lu la neex, te la la neex neexut keneen. Li la neex neexul keneen. Gis nga nag, soo nekkee jigéen, waruloo nattale di tollale lu ko neex ak lu ko neexut. War nga koo xam ci réaction am. Képp ku nekk ak jigéen, jëfandikoo sa xel, lam bëgg yaram bi mu ngi la koy wax, envie bi mu ngi la koy wax. Bul ko xaar ci gémmiñam. Am na jigéen ñoo xam ne munuñ laa wax lii laa bëgg, munuñ ko. Munuñ laa wax nii laa ko bëggee, munuñ ko, munuñ ko de. Mais dee leen xool réaction jigéen ñi pour xam lu ñu bëgg, te bàyyi di leen laaj loo bëgg. Du ñëpp a ko mën. Am na ñoo xam ne dee moo leen gën a yomb wax la lii laa bëgg. Munuñ ko de. Léegi nag boo defee loolu, màcc nga copparet normal. Waaw, léegi xam ngeen ne dama wax ak yéen ci fóonante, wax ak yéen ci raayante, wax ak yéen ci lu ne. Léegi wax naa leen copparet. Léegi nag maa ngi ñëw ci pénétration, maanaam laalante, dugal génne. Suñ une heure de temps bi jeex na ba ma yokkal leen 25 minutes te wax ji jeexagul. Ma bëgg ngeen comprendre li may wax. Ami Collé Dieng, baal ma nga ñëw tuuti, dama la soxla. Su ma paree fii dama la soxla. Yow suma xarit nga, nga mën a woy lool baax. Maa ngi ñëw, dégg nga? Xaar ma tuuti ma ñëw. May jàngal xale yi rek ni ñu war a laalante ak mag ñi xamul dara. Maa ngi ñëw ci yow, dama la soxla. Taalibe yi, su ma cofeel ci yéen mayut ma daal ni ma leen indee ba fii ma bàyyi leen. Maa ngi ñëw ci yéen, ñu continuer. Ma di leen xamal ne lii Waa Centre Unique yi ñoo ko indi di ko jaay. Képp koo xam ni danga bëgg xet gu neex ci sa couette, xet bu neex ci sa waañ, ci sa kër, ci sa jëmm, lépp loo bëgg ci xet bu neex bu nekkoon Dubai te munoo faa dem, Arabie Saoudi munoo faa dem, Angleterre, Amérique munoo faa dem, waa Centre Unique indil neen la ko biir Sénégal ci njëg gu yomb. Nga doon togg guddi, sa loxo bi am xet te mënoo koo génnee, am neen boo xam ne boo ko laalee sa loxo bi neex, si boo xuma la jéeg buy tëddaale xetu soble. Waa Centre Unique nag am neen Dakar, am neen Touba, dëkk bu sell ba. Ndax li Sëriñ Touba bind kenn mësu koo bind, jumaa ja amul fen, kon xet bu neex bañ yóbbu Touba musta am ci àddina. Soo fekkee ne nag yaa ngi ci àdduna wërngal këpp, da ngay wote 77 638 78 79 ñu jaay la. Nga am xet gu murite wala laayeen wala xet gu tiijaane wala xet goo xam ne dafay yàlla wala xetu àdduna, Centre Unique la. Maanaam loo mën a ne rek ak ci loo mën a ne rek, xet gu tolloog loolu moom leen lay jaay. Ñoo dàq jaay ci réew mi te ku dut ñoom man xawma li ngay jaay baax na wala baaxul. Waxuma ci dara yi tamit, man ci ñoom rek laa wax dara. Focus rek Centre Unique. Jeeg jeeg jegemaat ji li ma leen di wax yëpp neex na, waaye nag bu ci Centre Unique bokkul du neex de. Kon ñu ngi ci état bu dugal ak génne. Ñu ngi ci état bu dugal ak génne. Mu bëgg ngeen xam ne àndalaa bu dugg ci doy waar mënta yóbbu xel. Bala nga koo xam jigéen tëdd moom kenn nga bett ko rek roof ko, du neex, day tiit. Fokk xel mi accepté ko d'abord ne mu ngi tëdd ak jëkkëram, ne mu ngi ci kër faram, mu ngi ci xel mi da koy nangu d'abord. Bu ko xel mi nangu rek lépp mën na nekk. Gis nga nag affaire bi du ci dur rill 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 ak dugal. Du lool, du lool. Xam nga dugal koy génnee koy lan mooy tax mu neex? Ban rythme ngay dugalee, ban rythme ngay génnee, muy benn. Ci temps ba nga koy teg muy ñaar, ak ban connexion la ñaari jëmm yi am balaa koy di dugg. Li mooy tax mu neex. Mais du koy bu dugg ak génn rek de. Yow boroom koy bi na ngay dugale ak na ngay génnee, temps ba nga koy teg ak rythme ba nga koy dugalee, connexion bi ñaari jëmm yi am mooy tax mu neex. Léegi nag nan nga war a mën a laalante ci dugal ak génne? Li ci njëkk mooy yow góor gi faaw nga contrôler sa bopp. Faaw nga contrôler sa bopp, sinon am na ñoo xam ne dañoo tàng xat tooy. Boo dugalee mënoo ci dara dara, surtout fan yi nga xam ne maa ngi indi neex buri tooy buri, jigéen ñi di ko jëfandikoo, picc de merde yi dina bari. Picc de merde yi dina bari de. Dina bari lool. Moo tax foog góor gi nga contrôler sa bopp. Ndànk-ndànk, dugalal ak passion, xoolal tuuti, xawala sëgg, fóonal, génneel, dugalal, génne, di contrôler sa bopp pour nga bañ a gaaw a daanu. Dara gënta métti tàngal jigéen ba mu tàng nga roof daanu. Àdduna bu yàqu la, lépp loo ko bégaloon fàtte na ko, da lay day mujj énervé, da nga koy soof yow. Dugal ndànk, génnee ndànk, nga bàyyi yaram bi di adjust, yaram bi di yokk ci laal bi.
Yaram bi dafa war a màgg ci dugal ak génne bi. Ni nga koy timbaxee mu la koy rimbaxee, anticipation boobu dafa war a ànd, nga teg ko ci rythme ak temps ba yaram bi màgg, nga door a yokk accéléré bi. Moom dala koy delloo, da ngay xam ne soxla na ko. Su boobaa nag la ñuy firi seen bopp yi te duñ ko yëg, xulli seen bët yi te duñ gis, di yuuxu te duñ ragal ku leen dégg. Faaw nga topp rythme bi. Yow miy góor nag, dimbale ma, contrôler sa bopp. Soo daanoo rek yàq nga xew mi. Soo daanoo rek yàq nga xew mi. Foofu daanu amu fa yoon. Dimbale ma, bul daanu. Barke Cheikh Ahmed Cissé, boo daanoo li ngay yàq mënoo koo defar ci àddina. Jàpp ko ci rythme boobu, dimbale ma, jàpp ci. Bu fekkee leer na leen ne lii mënoo ko, demal jëndi àndalaa buri doy waar, soq nga naan ko, mu dimbale la. Cheikh Omar, yaa ngi dégg? Jàpp ko ci rythme bi, dimbale ma. Boo paree nag, changer angle boobu. Gis nga góor, boo contrôler ba nga xam ne yaa ngi waaj a daanu te bëggoo daanu, da ngay changer angle, nga jëlaat beneen temps. Boo changer angle, dalay may nga dugalaat ndànk-ndànk, mel ni yaa ngi commencé waat laalante. Góor, faaw nga nax sa bopp, sinon da ngay daanu, mënoo ci dara. Faaw nga nax sa bopp. Te boo ko tëdduloon dóor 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 ba rythme bi ñëw, génneel ndànk, fóon ko, fóonanteeg moom, macc ween yi, juutal ko. Diggante boobu nga jënd tuuti temps ba nga xam ne sidit bi gonfale woon pour daanu delluwaat na palaasam. Boo juutalaate nga dugal ndànk-ndànk, mel ni ko commencé waat. Moom jigéen ji amut commencé waat, moom rythme boobu lay dem, mais yow yaay commencé waat ndànk-ndànk. Suba day mel ni lu xoñeñ, moom day bëgg nga dóor bu baax. Dangay gis muy fipp di la fekk fi nga toog. Non, yow bu ko topp, yow da ngay daanu te moom daanoogul. Da ngay jël sa loxo bi téye ndigg li, xaw koo puus, mu may la jàmm. Laalante nappante la rek. Da ngay kepp ndigg li, puus ko, mu bëgg a dof dof lu nga dóor ko tay tàpp takk, xam nga mu am neex-neex ba mu réer. Yow nga def ndànk-ndànk. Laalante naxante la ak nappante rek, yëfu bandi la. Moo tax olof bu la jàppee danaan den doon def yëfu saay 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 dëgg mën a laalante. Yéen a ngi dégg. Léegi nag nga changer rythme, changer angle bi nga ko doon laalee. Missionnaire, 609, juutu, yéen a xam. Gis nga boo demee foo demee bay waaj a daanu rek, juutalal sa jigéen ndax nga am jiis pot bi. Soo demee bay waaj a daanu, juutalal sa jigéen, nga di ko jam-jam yi sori, rythme bi continuer. Soo daanoo te daanuwut, yow boo paree rek maccal ko ci nim juutoo noonu, wala nga baaraam ko, bàyyi ko mu juutu fa mu juutu noonu, nga sëgg ci ginnaawam di ko maccal ak sa sperme beeg lépp, ngay kulu-kulu sa làmmiñ bi ci biir. Gis nga fi mu toog, da ngay toog rek mu rës. Yaram bi, loxo yi moo dul àttan yaram bi, day daanu ci lal bi. Dootut ko àttan. Lii lépp nag danga ko war a def ci rythme bi jigéen ji di daw. Nanga ko xam, nanga ko bàyyi xel bu baax. Na muy nokkee, na muy yëngalee ndigg li, na muy jëlsee affaire bi, lépp yoo war a bàyyi xel la. Su demee nag ba di maanaam mouvement mi bokk ak say mouvement yow, xoolal tempo bi mu la koy joxee, ndànk la la koy jox wala bu baax. Bu dee ndànk demal, bu dee bu baax yokkal. Foog gis nga boo amee ñaari téléphone du dang leen di synchronise. Li dugg ci téléphone bi dem ci bële, sa Google bi nekk benn, sa iPad bi ak sa ordinateur nekk benn. Waaw, góor ak jigéen nag bu ñuy laalante faaw ngeen scrutinize. Synchronize moom mënul ñàkk.
Da ngeen di synchronize. Tëll ma rajax. Ah, da ngeen di synchronize mu neex. Loolu faaw mu am. Su boobaa nag ngeen di am chemistry yéen ñaar. Toujours maa ngi bëgg nga fàttale ko ne boo boolee yii ak roof roppi clitoris bi nga stimuler ko, xel mi ne ci résultat daanu ba saw ngeen di am. Kon ku bëgg a sawloo jigéen, bi ma ko commencé live bi ba fii ma yem, nga koy nga ni ma la wax nga koy defee, day saw par la force, munu ci dara. Man de ku ma Yàlla musa booleel, bu ma neexee nga saw. Saw mi moomoo ko, dafa am fu mu nekk, fa laay dem jël ko génne ko. Doole boobu da nga koy am en tant que góor, munoo ci dara. Suma live yi, képp ku mu raw, da ngay dem YouTube nga bind Cheikh Ahmed Cissé officiel. Ni live bi amee noonu laa ko fay dugalee, du ma yokk du ma wàññi. Yéen ñi tardé te xamu leen fan ngeen mën a seetaane intégralité live bi, da ngeen di dem YouTube ngeen tàppe Cheikh Ahmed Cissé officiel, gis ko. Maa nga toog def suma dara ak àndalaa buri yi yépp, nga xoolal sa bopp nga gis ko fa nga koy mën a xamee. Léegi nag képp koo xam ne da nga bëgg ci garabu réegu bi, soq doy waar wala àndalaa buri wala garab goo xam ne daf lay dimbale, da ngay woote 77 285 38 38 nga jënd ci garab yi. Léegi nag boo laalee ba pare ba mu daanu nii, pare gudde, pare gudde. Langage corporel am da nga ko war a lire pour nga xam beneen yoon foo koy jaar. Da nga ko war a lire pour nga xam degré seen relation fu mu toll. Da nga ko war a lire pour nga xam sentiment bu mu am ci yow. Soxlawuloo nag gémmiñam ubbee ko pour wax. Lépp lu xol bi yëg, yaram bi dafay répondre ak loolu. Communication silencieuse bi gën a garaaw mooy laalante. Yenn saay nga laal jigéen mu rëccu loo ko laale, yenn saay nga laal jigéen du rëccu loo ko laale, yenn saay nga laal jigéen mu ainsi de suite. Boo ko laalee ba pare, war nga mën a xam kii la ngeen doon def fan la ko toll. Góor gu la dàqa nopp jigéen mooy kuy déglu tey comprendre mouvement jigéenam. Communication du gémmiñ rek moo koy def. Bu doon loolu doo tëdd sa lal, sa xel mi ne yar ci ki nga bëgg ne nekkul ci jàmm, nga woo ko, effectivement fekk nekkul ci jàmm. Mbëggeel dafay communiquer. Moo tax ma ne leen intelligence émotionnelle da ngeen ko soxla in order to be a better version of yourself. Da ngeen ko soxla. Léegi nag boo laalante ba pare, lan nga war a seetlu yow muy góor? Boo laalante ba pare, oui.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ, waaw.
Boo laalante ba pare, loo war a seetlu? Bépp signe bu positif na nga ko bàyyi xel. Every positive signals you have to pay attention to know. Thank you. Am na ku ma ne sorry Dr. Cissé, thank you. Bàyyil sa xel ndax bi nga ko doon laal daf la doon xàcc ci boppam, daf doon yuuxu bu baax, ndax daf doon tëj tànkam wala daf ko doon ubbi, ndax dafa gaawoon a bokk ci rythme bi automatiquement, ndax da doon mel ni kuy bañ, ndax da doon gaawantu, ndax mën na position, ndax position am baax na. Yëpp nga war a bàyyi xel.
Mais yi positif nga war a bàyyi xel ak li négatif du benn. Li positif mooy seetlu ko ne ndax mu ngi lay xacc ci boppam, muy benn. Ndax mu ngi doon yuuxu bu baax, muy ñaar. Ndax da doon ubbi tànkam yi pour nga gën a mën a dugg bu baax, muy ñett. Ndax yow ni nga ko doon defee mu ngi la doon wax ne baax na, bëgg na ko. Ndax mu ngi la doon wax dolli ma, katt ma, yéeg ma. Lii mooy lu positif li nga war a noter. Lii bu amee bëgg neen la wala la nga doon def neex na. Benn yow la bëgg wala la nga ko doon def la bëgg. Léegi nag boo laalante ba pare, bàyyil xel signal yu négatif yi nga xam ne da nga ko war a bàyyi xel pour defar ko. Yu négatif yi, ça ne veut pas dire que bëgguñ la de, mais li nga doon def moo neexul. Benn bi, su fekkee dafa xoñeñ, mel ni ku mer, mel ni ku la jéppi, li nga ko laal neexu ko. Jigéen mën na la nopp nga laal ko te neexu ko. Bu fekkee bëgguta laalante, boo ko forcé day xoñeñ. Bu fekkee ne yow xaw ma, mais bu bëggul bëggul. Boo laalee jigéen ba pare mu mel ni ku xoñeñ di kebetoo ka kaas, kooku bëggut la yow wala bëggut li nga ko doon laal, bul ko ko defati. Nga jug rek mu bëmax la dem yoonam, bëggut a biir, dafay daw dem raxasu ji, wala bëggut la ci kawam, wala sonnal nga ko ba laal bi neexut, dalay bëmax nga dem. Jigéen boo laal normal du la bëmax ci kawam, mënta nekk. Loolu boo ko gisee aspect bu négatif la, na ngeen ko bàyyi xel. Na ngeen ko bàyyi xel de. Pare laalante jigéen rek mu ràcc xuloo ak yow, lu ne mu wax la ko te du la baal dara. Kooku li nga ko doon def neexut ko wala yow neexoo ko. Jigéen bu la naan gaawal di changer ay position, fu mu la mën a daaneel rek lay def. Kooku bëggut li nga koy def wala moom bëggut la. Boo nekkee ak jigéen, pour nga xam sa jigéen da ngay présent, wàññi say xalaat, lépp loo war a def def ko, nga focus ci yaramam yépp, kawaram ba weewam, nanga ko bàyyi xel. Ci biir bàyyi xel boobu ci ngeen di mën a connecté woo, ci biir bàyyi xel bi ci nga ko mën a bégalee. Jigéen joo bàyyiwul xel mënoo koo bégal, impossible, mënul nekk. Loolu mënul nekk. Jigéen danga koy bàyyi xel pour bégal ko. Gis nga nag, su fekkee ne lii yëpp def ngeen ko ba pare, su ngeen defee lii ba pare, ba tey maa ngi ci laalante bi de. Dama bëgg ngeen xam ne laalante yemut ci boo daanoo, déedéet. Julli gi fu mu yem du asalaamaaleykum, di nga taaya, di nga tasab. Julli gi yemul ci asalaamaaleykum di. Alxuraan boo ne mi ne jinnati wan naasi, loo ci teg sadaqallaahu laazim wa balaqa rasul mawlana karim, jàng xatmu gi mu jeex. Añ bu normal waroo am dessert, boo paree doo raxasu. Match football 90 minutes bu jeexee doo seetaan commentaire yi ak plateau bi pour match bi neex, nga xool expert yi nu ñu jàngatee match bi. Laalante it yemut ci daanu. Laalante yemut ci daanu. Gis nga daanu bi benn part la ci expérience su laalante. Gis nga yërmande ak mbëggeel bi ngay wan sa jigéen ginnaaw bi nga daanoo ba pare, dafay dalal xelam ci yow, mu wóolu la, xam ne danga ko bëgg te Yàlla rekk tax. Daf koy wan ne yow toppoo ko rek pour bajo wala pour daanu, waaye yow moom dëgg moom ngay topp, dëgg dëgg nag yow moom ngay topp. Bàyyi leen laalante jóg dem, bàyyi leen laalante sëgg seeni téléphone, bàyyi leen laalante du mooyu jigéen ñi, baaxut, bëgguma ko, te loolu waruta am.
Soo laalee jigéen ba pare, xacc ko ci sa boor, taf ko ci sa kaw, jëlal sa mbagg nga muuree ko jëmmam ji, mu am sécurité, am assurance. Seen ñaari yaram yi na laalante, dafay indi miineel. Ba pare oxytocine bi nekk seen yaram bi day jaxasoo, ku ci xuuñ sa moroom lay xalaat. Te oxytocine mooy tax ngeen di nammante, di xememante. Oxytocine mooy tax ngeen wóoluwante. Gis nga boo ko kottee noonu nag ba seen oxytocine bi di jaxasoo, dee ko wax wax yu neex, wax ko nan la la bégalee ak nan nga kontaanee ci laal yi, wan ko neex gi mu neexoon ak sexy bu mu sexy woon, expliquer ko ko benn par benn. Nam la doon def, neex gëm la neexoon, ni nga ko bëggee, wax ko ko. Te loolu lu simple la. Te gis nga lu simple loolu, jigéen bëgg na xaalis, bëgg na or, bëgg na teraanga, waaye teraanga gi moo ko gën a lum mën a am. Nga tëddee ko ba pare, wan ko nim neexeek ni nga ko bëggee, xacc ko ci sa bopp, taf ko sa kaw, massawu ko. Lii mooy waral jigéen nopp la. Waaye su ngeen foogee ne dugal koy ci bajo mooy tax ñu nopp leen, di nga kattante nit 4 at mu fàtte sa ndey dem mel ni musul laa xam. Mais moment yi jigéen du ko fàtte. Saa yu xanaa xamoo boo fi keppee jigéen normal, bu demee laalante sax dalay xalaat, du la mën a fàtte. Connecté leen ak seeni jigéen ginnaaw bi ngeen leen laalee ba pare. May ko ndox mu naan, wàccal lal bi, indil ko jus, may ko ndox, toppatoo ko, jox ko sarbet. Jigéen day am kersa bu daanoo pour dem ci douche bi, du ñëpp nag, mais jox ko serviette mu muur boppam, jox ko serviette buy jóg am lum taf ci kawam. Jigéen maanaam amuñ problème, ñoom neen taf seen kaw dara rek dem pour seen xel dal la. Moo tax ñenn ñi buñ solul slip dañuy yëg ne taat neen leen def, ñii buñ solul soutien duñ mën a dox, mais na dara tapp seen kaw rek. Maam Saliou, yaa def photo Cheikh Ibrahima Fall, ñëw fekk ma may live nga di ma saaga, di saaga suma waajur yu la deful dara. Rus naa jëmm yi nga def sa statut ba duma la saaga. Waaye bu lii doon dëgg ci yow, waroo dem ci live bu ñuy jàngalee kattante. Da nga war a dem fa ñuy waxee xasida ak Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall képp. Mën a tooñ nag weesuwut bàyyi sa ndey ak sa baay, ñu tuddee la Maam Saliou, nga def photo kilifa yu mag yi, ñëw ci man mi nga xam ne dara safuma di ma tooñ. Duma fayu tey nag, dinaa bàyyi mu sedd, du pour yow, waaye pour ñi bëgg Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, ñoom laa rus. Saaga bi nga ma saaga tey, baal naa la ko. Baal naa la ko ak sa saaga baa ngi noonu, baal naa la ak. Waaye fexeel boo demee di saaga nit ñi nga def sa photo papa te génnee Cheikh Ibrahima Fall. Ab sëriñ boo ko amee danga koy respecté, danga koy fonk. Boo demee ba def sa profilu sëriñ, da nga mel ni ambassade buñ fal. Lépp loo doon def ruus ci sëriñ bi. Bàyyi ci xel, dégg nga. Soo demee nga laaj sa yaay lan la liggéey sa kër baay ba ngay wër di saaga nit ñi, te saaga yépp di dellu ci sa biir lëfal ndey. Laaj ko sa yaay. Soo demee nga laaj ko ndax sa baay bu ko daan juutal day bañ wala day nangu. Yooyu dafa am solo. Foogu ma ne doomi mbégte nga, waaye rus naa la torop nag, duma fayu tey. Bul defati loolu, dégg nga. Xam naa xeli xale moo la jàpp, waaye bu mu amati, dégg nga. Ñu ngi lay ziar bu baax, maam Saliou, yàlla na sa jàmm yàgg. Kon ma continuer ci la ma doon wax, ma ne da ngeen di toppatoo jigéen ñi bu ngeen leen laalee ba pare. Gis nga, laalante ba pare nga toppatoo jigéen dafa neex.
Dafa neex. Yenn saay sax jigéen mën a muñal góor, koy bi dëgërul, size bi baaxul, mais nam koy laaleeg bu ko laalee ba pare nam koy toppatooyee looloo neex. Kon leçon tey bi lii la woon. Ami Collé Dieng, maa ngi lay nuyu bu baax Dieng, di la ziar. Nit ñi biñ ne da nga dof, man dama taxaw fii ma ne dofuloo. Te Dieng Sala walaay dofoo. Ñaar nag dama ko seetlu, mooy bi nga nekkee Europe ku wax kat sa ndey ubbi sa lëfal ne, mais bi nga ñëwee Sénégal saagaatoo. Ma di la laaj nag Dieng, ndax fële lim amutoon procureur moo tax nga doon saaga, fii nga bàyyi saaga yi wala nu mu demee? Damay laajte rek Dieng, bi nga nekkee Europe da nga daan xotti saaga ndey yu ñaaw. Keroog bi nga duggee Sénégal, man dama lay topp, dama abonné ci yow, nga supprimer mbooleem saaga yoo saaga, bàyyi fa ambiance yi, indi say doom di ambiance, saagaatoo. Booy wax sax da ngay kepp saaga yi. Moo tax biñ ne da nga dof, ma xam ne dofoo. Dof du seetlu, du settantal. Tak léegi bi nga ñëwee Sénégal yaa ngi seetlu li ngay def bu baax, di ko settantal. Kon mbir mi xamadi mu ngi ci. Ami Collé, sa mbir mi moom lu mën a xew moom dafa mel ni xamadi mu ngi ci. Parce que dof bu dof bu nekk Europe, ndof ga ko jàpp bu ñëwee Afrique ndof googu lay jàppe. Moo tax man musuma gëm ne da nga dof, bugguma ko la wax da nga dof, bu la ko kenn waxati. Nit kenn du ko tiim naan da nga dof. Europe da nga doon saaga ba am attention sénégalais, indi sa doom yi di ambiance. Man nag nandite laa, dama lay laaj ba tey, mbaadu da nga doon def bad buzz ngir li nga fay nit ñi xamatuñ la, ngay dagg saaga ndey xam ne moo dox pour am attention nit ñi. Nga ñëw ba Sénégal ba max ñu say doom wan ñu ne ay woykat leen pour ñu am yërmande ci yow, considération pour supporter la. Ndax li ngay saaga yëpp di bad buzz, da nga jàppoon Wally Seck, jàpp Viviane, jàpp Youssou Ndour, te ñi ku leen jàpp-jàpp musique sénégalais. Yéen ñi jàpp ne Ami Collé dof na, ni muy dofee neex na ma. Négocié na boppam ba ñëw Sénégal ba max ñu doomam, saa yu xëyee di ambiance. Beneen bi, yéen ñi wax ne dafa dof, doful. Te bu fekkoon dof la sax, dof buy topp actualité neexut a faj, surtout am connexion vidéo bu ne mu dem. Lu tax léegi Ami Collé nga tëj say commentaire, ñi la neex ñooy commentaire, looy bañ? Dof du seexlu, dof du bañ. Moo tax ma ne dofut. Maa ngi défendre Ami Collé, bu ko kenn dafa dof, bu ko kenn wax dafa dof, dërëm jàpp ko ci boppam la ne di dëbb ruqam ba mu mokk. Man nag yow doomi géwél nga, dégg nga bu baax li may wax. Saa yoo waxee ci man dinaa toog delloo la ko professionnellement te du wàññi suma daraja dara, te kenn duma jéppi. Dama lekk wax li ma la wax yëpp, dégg nga ko. Kàddu yi ma waxu te wax ko sa yow Ami Collé Dieng, dégg nga ko. Lu ma préparé la nag, rëccut ma. Te nii laa koy jàppee ba nga génnee sa làmmiñ ci man, ci kaf ci ree ba wax la ay bal te dem suma yoon. Mënoo joxe lumière, nit ñi ñoo la dàq wax. Sañ-sañ bi ci yow benn mu ngi ci nit ñi ñaar. Dépression bu la dal dal nañu, mais dañuy toppatoo suñu soxla te bàyyi nit ñi. Duma tayal nag, nii laa koy jàppee ak yow ba nga rocc sa gémmiñ ci man, te su ma ñëwaatee dina gën a dëgër nii. Compte nga am, nit ñi am seeni compte, nga am làmmiñ ñu am làmmiñ, nga am soxla di ko dox ñu am soxla di ko dox. Dëkk bi dafa métti ji ñëpp, ñëppay mbëkkante. Regleel sa bopp te toppatoo sa doom yi. Dinaa la wax dara nag Ami Collé. Xaar mbay ma jàgga daf doon xale yi muñ leen, ku leen juróon yërëm leen. Gis nga sa doom yooyu nga téye sa ron, surtout sa doom ju mag ji, loo mën a concentré ci moom, concentré ko ci moom. Attitude yi mu am ak kanamam ak bëtam ak ni muy defee, nit ñi xam nit xam neen ban genre nit la. Duma toog mukk naan la sa doom nii la mel, Mais balaa ngay lijjanti nit ñi ba di leen saaga, sa loolu noonu rek la ko. Boo ci bëggee ndam, di nga ci taxaw ci zaahir ak ci baatin pour am ndam ci moom. Ndax comportement xale bu génnee rek, ñi xam xale xam lan la. Te bi may am 14 ans laa doon jàngale. Te bis bu ngeen toogee di defante yéen ñaar, du ma bett. Ndax saa yoo wanee xale bi ma xool ko, li may gis du may neex. Te ñi am seetlu yépp, bu ñu seetloo sa doom dinañ xam li ma wax. Du ma toog nag naan dafa bon wala dafa baax, ndax jur naa. Te li ma jur xaw ma fu muy mujj. Kon du ma juger doomi jàmbur. Mais balaa ngay défendre Youssou Ndour, di défendre Wally Seck ak Viviane, jéema la xoolaat sa comportement doom, defaraat ko. Dieng, yàlla na la ci Yàlla may ndam, yàlla na la ci Yàlla taxaw te suturaal la. Ñu bëgg la lool nag. Waaw, di la bëggee. Nga mën a wëy, sa wëy neex, ñu am ci yow cofeel. Ñun ñoo moom suñ nopp yi, loo woy ñu déglu, te danga mën yow. Dieng Saala, Yàlla def nga mën. Wallaay, Yàlla moo def nga mën. Kon tey yow la ñuy tëje. Ami Collé Dieng, dama laa bëgg. Yow laay tëjee suma live. Waaw waaw. Ndeysaan. Bi nga njëkkee door, dama la defal vidéo motivé la. Nga demaat ma di la motivé. Mais léegi nag dama dem ba gis ne lumière yow, da ngay jëlaat sa lumière yow. Mais man professionnellement laa la koy jox. Ngay dégg li ma wax te nit ñi duñ ma jéppi. Te dama am jot. Yaa mën a woy Dieng, ñun yow la ñuy topp den la bëgg.
Bul ma xool yow, wan ma ko.
Ndeysaan. Nga ne?
Moo gën nga may sàggane, wan ma sa mbëggeel yow.
Ndeysaan. Waaw waaw, Dieng nga mën a woy. Yaa fi woyaloon Birame Dieng Sala woy wu rafet.
Bul ma